Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Ginnaaw nag bi ñu ñëwee fii ci Touba, bi ñu dellu see, dañoo gis ne dañoo war a jàppale askan wi. Naka lañ leen di jàppale? Ginnaaw nag ba ñu bokkee ci 30 millions de masques pour 15 millions de Sénégalais, dañoo ñëw Touba pour defar ay masques jox ko askan wi. Ci noonu nag la ñu dem approché suñu ay autorités, ku ci mel ni le député, son honorable monsieur Abdou Lahad Seck Sadaga, mu dem jàpp si nam ca war a taxawoo, taxawu na étudiants yi ak élèves yi nga xamante ni ñoo nekk Bawol mbooloo xeex mbas mi. Ci noonu nag construire nañ dès le départ 1195 masques. Ginnaaw 1195 masques yooyu, tey mairie bu Touba ànd ak Abdou Lahad Ka, ànd ak tous les conseillers, ñu jébbal ñu 5000 masques fii ci Touba. Bi ñu ko jébalee tamit, liggéey bi day des. Ñu ngi woon ci terrain bi ak yéen, jox nañ marché bi, jox nañ ñëpp, mais dañuy dellu siwaat ndax ba tey mbas maa ngi Touba. Looloo waral suñu taxawaay fii ci Bawol, looloo waral tamit ñuy rafetlu ànd bi nga xamante ni ànd nañ ko ak nos autorités, ku ci mel ni surtout nag, te on précise ndax daf ñoo jàppale Touba, mi le député, son honorable Abdou Lahad Seck Sadaga. Te noonu it maire Touba bi di Abdou Lahad Ka ak tous les conseillers, comme rek maire bi fi jógee léegi, tonton Morlo, ak képp koo xamante ni yaa ngi commune de Touba. Ñun nag lenn la ñuy dolli ci wax ji, maanaam le travail continue. Tey la ñu gën a laxasaayu pour defari ay masques jébbal ko askan wi.
Ngay lancé ñi gëmul feebar bi ci Touba?
Voilà, benn affaire tamit am na, mooy dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni un peu diversifié ci xalaat yi, waaye dafa am rek lu leen di wax. Suñu xalif général kulli murid, Serigne Mountakha, dafa génn joxe ay kaddu, yëkkati tamit ci alalam, jàpp pour ñu xeex mbas mi, jël antigel def ko ci loxoom. Kon ku koo xamante ni murid nga te muridullaahi ngay wuyoo, kon amaan na war ngaa gëm li nga xamante ni moo di feebar bi te xeex ko. Ci noonu tamit ñuy lancé benn appel: képp koo xamante ni rek murid nga, Cheikhuna Cheikhul Khadim ñor la, ñu ngi lay naan nga moytandiku, ndax Touba kat cible la. Jamono jën toll, cas yi ñu ngi fi bëri, rawatina les cas communautaires. Nan si jàpp ndax suñu xeexam.
Seen sensibilisation, ndax ci séddale masque rek ngeen ko yemale wala am ngeen yeneen projet ci sensibilisation bi?
Voilà, yemuñu kese ci séddale masque, ndax dañoo débuté par sensibilisation porte à porte. Dem nañ lu si mel ni Daaru Marnaan, Jannatu, Daaru Xuddoos, Médiyana. Ci noonu tamit ñu ngi continuer di woyee liggéey bi. Dañuy boole li nga xamante ni moo di defee ay masque. Pareegul, ñu ngi ci masque yi, mais en même temps dañuy wàcc ci terrain bi, dem ci ni askan wi, waxtaan ak ñoom, gën leen ñaaxaat ñu moytu, ndax Covid 19 existe bel et bien ici à Touba.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.